عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm fii ci kër Serigne Touba gi nga xam ne moo jàkkaarloo ak jumaa ju mag ji. Kon bu ngeen gisee jataay bi, xam ne ñi fi daje tey ñooy waa ahlul Quran karim. Jublu gi nag mooy fas yéene jëfe ndigal loo xamante ni mi ngi tukkee ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, amee itam ci njiitalu Serigne Xabbaan Ibnu Cheikh Mouhamadou Fadal mi nga xam ni moom la Serigne bi taxawuloo njàngum alxuraan mi ci Touba ak li ko wër. Ñu fas yéene leeral leen programme bi nga xam ne moo aju ci njàngum alxuraan mi ci weeru safar wu tedd wi nga xamante ni ci lañu jëm, muy programme buy door benn bis ci weeru safar ba 15 fan ci mbaar mi nga xam ne moom la Hizbut Tarqiyyah taxawal ci buntu kër Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké mu jàkkaarloog jumaa ji. Bu loolu jàllee itam, ñetti fan yi nga xam ne moo ciy topp la ci dalee ba ñetti fanu màggal gi, am na itam programme boo xamante ne dina aju ci njàng mi suba ak ngoon. Loolu bu ñu ci accès, kilifa yi dinañ ko leeral incha allah. Ñi fi war a jël kaddu mooy Serigne Khady Jaxate ak Serigne Cheikh Ibrahima Sy ci leeral gu ñuy leeral ndigal loolu. Bu ñu noppee, Serigne Omar Cissé dina ci jël kaddu, leeral mboolem li nga xamante ni moo aju ci wàllu organisation bi ak ni nga xamante ni ni lañ koy taxawee. Bu ñu noppee nag, kaddu yu mujj yi doon kaddu yoo xamante ni kaddu Serigne Xabbaan Mbàkke lay doon, muy kaddu yoo xamante ni Serigne Cheikh Khadim Mbàkke incha allah moo ko yëkkati. Kon noonu la jataay bi demee, ñu jox kilifa yi kon ñu dikk ci leeral.
Sheytaan rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel ci barab bu tedd bii, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi ñaanal saahibul fadila Sëriñ Tuubaa Cheikh Muhammadul Muntaqa, suñu borom yokk aw fanam ak wéram, gën koo kattanal ba liggéeyu lislaam bi nekk ci loxoom yóbbu ko fa kaw njort yëpp te naan ko moom ci barkeb sëriñ bi. Ñu nuyu leen ci turu sëriñ Mahamadul Xabaan mi nga xam ne moom la sëriñ bi taxawuloo liggéey bi. Ni ngeen ko gisee, ñu ànd ak jëwriñ yi nga xam ne ñooy taxawu njàngum alxuraan mi ci dëkk bi. Sëriñ bi yeesalaat ndigalal fonk, gën a fonk alxuraan ji, ndax xam moom naka jekk xam ne ñu ngi ko doon jàng, waaye bu màggal jubee nag yokk yitte yi, kenn ku nekk lu mu daan def ci lu baax mu dolli ko. Ginnaaw ñun suñu waar nag moo nekkoon téere bi, loolee ñu yokk ko, nga xam ni bu benn fanu safar teroo na mu daan baaxoo am, daara yépp kenn ku nekk tobbi aw sas ca biir la nga daan def di jàng alxuraan ca daara ya ba ci ña ci kër yi sax ku ko ci man. Loola sëriñ bi soññeewaat na ko, waaye teewutit nag mu tëral ay nosin yoo xam ne dana am ci biir dëkk bi, muy fii ci pénc mi, ci baasu Hizbut Tarqiyyah bi nekk ci buntu kër Cheikh Mamadou Fadal. Li ko tàmbalee ci benn fanu safar ba 15 fan dana am njàng mu yaatu moo xam ne dana fi am ci jëwriñu sëriñ Mamadou Xabaan ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko dénk di ci jàppalante ak Hizbut Tarqiyyah. Loola it nose nañ ko noo xam ne waa organisation bu ñu dikkee danañu ko faram-fàcce ba dëkk bi quartier yi dafa bari te yaatu. Kon duñ ne bis bu ne benn quartier, waaye bis bu nekk am na ñuñ woo, ndax suñ ko wootee noonu rek mbooloo mi duñ xajandoo ci barab bi. Moo tax ñu nose ko, nga xam ne li ko tàmbalee ci premier safar ba 15 safar, incha allahu taala, bis bu nekk am na ñoo xam ne ñoo war a ñëw dundal barab ba julli tisbaar, xeewlu, yeewiku. Loolu waa organisation dinañ ci gën a yaatal, waaye ñu ciy soññi bokk yépp, di leen ci bàyyiloo xel bu baax a baax a baax a baax, xam ne sëriñ bi Defalee su ko lu ko gënal jàngal ko alquran ci lépp lu mu doon, mépp mbiram mu mu doon, alquran di ca jiitu, di ca bokk, di ca mujj, mooy la ko gënal. Moo tax njàng mi kon ci li tàmbalee ci première ba 15 safar dina amee ci baasu Hizbut Tarqiyyah bi nekk ci buntu kër Cheikh Mahamadul Fadel. Waaye it ci biir màggal gi noonu lay continuer ca jullikaayu iid ba le 17 ak le 18 ba ci le 19 ca ba ñuy julli suba, moom it am na fa njàng moo xam ne njàngum alquran lay doon. Cheikh Mahamadul Basir di ñëw ci bu ñu nee le 17 ubbi si liggéey ba, ànd ko ak ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi yebal, muy liggéey bu am solo moom tamit, nga xam ne diirub ñaari fan yi màggal gi njàng mi noonu lay wéyee bañ fanaanee màggal ba julli suba ñu door a xatmu. Loolu it di liggéey bu ama am solo. Noonu it lay amee tari bi nga xam ne gone yi daanañu ko tari alquran ci ndigalal sëriñ bi, ñuñ ca déglu saytu seen alquran ba mu wér cëng, ñu jox leen sahaada boo xam ne ci turu xalif général de Mouride lañ leen koy jox. Loolu it doon liggéey bu am solo, bu ràññiku, bu yaatu, boo xam ne incha allahu taala moom it dana ànd ci liggéey boobu te du dàqonteeg njàng mi dara, it du ca gàllankoor moroomam, ndax ñi nga xam ne ñoo nekk ci waar wi ñëpp rek, kenn ku nekk day jóg taxaw, ku ne am fu mu jàpp. Kon loolu képp ku dégg suñ kàddu ñu ngi ko cay woo, ba ci koo xam ne jottali nañ ko ko, fu waay nekk rek bu ko yëgee na yëg ne sëriñ bi soññ na ko, bëgg mu yokk yitteem ci jàng alquran ak taxawaay, yokk ab taxawaayam ci alquran. Noonu la koy diglee ci xaside ña ko yor danañu ko soññee ñoom tamit. Waaye daal dafa bëgg moom ñu daasaat yitte yi te dëgmal bis bi, te xam ne lépp lu ñu am gannaaw Yàlla boroomam a tax. Te Cheikh Abdoul Ahad waxoon na ne gor soo mas a gis mu dee ci barab, teraanga ko fa rey, ka ko teral mu ne bu ma fekkee bisam. Ñun nag nattable wuñ ne Sëñ Tuubaa ñu teral, kon nag bisam bii wan ko ne koy ay gor lañu te yëg nañ ne teral nga ñu, te liñ man lépp daañu la ko ci defal, rawat na ci alxuraan jii ñu nekke. Yàlla nañ ci dajeek tawfeexi suñu borom. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Xam ne yaa ngi jàkkaarloog nun wala ngay dégg sunu kàddu, ñu ngi lay nuyu nuyoo ba gën a rafet ca nuyoo ya ab jullit xaqan di nuyu mbokkam jullit. De la siyaara, siyaara ba gën a màgg ca siyaara ba ca siyaara ya al muridu saadiqu di siyaara murabbiyahu wa wasilatahu ila al xadimi al baaqi. Di sàkku sunu borom, di sàkku ci sunu borom tabaraka wa taala bi kulli tadarruin wa bi rajain mu nangul nu mbooleem ñaan yi nga xam ne al muslimuuna al muxlisuuna wal muriduuna saadiquuna ñu ngi koy ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Di ko yalwaan mu defal nu bëgg-bëggu sëriñ bi rekk di sunu bëgg-bëgg. Di ko sant ci baaxe gi nu baaxe ci ñoo xam ne dañuy dem ca sëñ ba di ñëw ci ñun, di ñu indaaleel ay bëgg-bëggam ak na mu ko bëggee. Bu dee ñun ahlul quranul karim, bokk na ca ñooña Cheikh Mouhamadul Xabaan Mbakke moom Alaaji Mouhamadou Fadal mi nga xam ne ndigal ak bëgg-bëggu sëñ bi ak na mu ko bëggee bi mu mujj rot moo waral mu woote jataay bii. Am ngant moo tax gisuñu ko fi, waaye nag Yàlla def na mu boole ñoog doomam joo xam ne ji at yi néew na, waaye pas-pasam rëy na, yëg-yëgam rëy na. Wax dëgg Yàlla it séddaati cër ci moom rëy na, ndax liggéey bi lu ne mi ngi ko ciy daj, muy Sëriñ Abdul Fatah. Wa ma sayidna ila bi ma alim na. Wax dëgg Yàlla at yi bari hut, waaye yitte ji rëy na lool, pas-pas bi rëy na lool. Te it nag xam nan Nan lay àndeek ay mag mu boole ñoo moom ngir ñu waajal te teeru bis bu mag bi ci sunu kanam di 18 safar. Waajtaay boobu ak teeru googu moom Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam, moom Cheikh Mouhamadul Xabaan mi nga xam ne mooy jawriñu sëñ bi ci lépp lu aju ci alquranul karim, waajtaay wi ñu koy def ak moom, wi mu wax ne nañ ànd ak moom def ko, mooy bi tilaawati alquranul karim ci lim bu takkoo takku boo xam ne bii su mënoon a am bilaa nihaaya mu am ko, waaye nag lim boo xam ne bii jéggi na dayo ak sell goo xam ne gii jéggi na dayo. Ñu teertoo noonu bis boobu sukkuran lillahi wabtixaa mardaati. Kon woote bi mi ngi noonu, képp koo xam ne kii jullit bu ko dégg càkku teef la ci yow nga def ko te defee ko noonu ñu ko waxee, def ca la nga man ak la nga manut te sellal ko. Su fekkee ab taalu bi la, ndigal la, ndigal la loo xam ne danga ko war a jëfe. Kon ñi ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu may nu kattan ak pas-pas buñ ko defee defin woo xam ne bii dana raw na ko sëriñ ba yaakaare woon. Liggéey bi nag njàngaleem alquran lañ woote, waaye ñiy jàng alquranul karim it nag yàlla dafa def hum min bani aadama, ñi ngi bokk ci doomu aadama yi, dañoo am ay soxla. Njàngam alquran mi nag julli rek mooy tax ñu dagg ko, wala yenn soxla yi ci des. Soxla yooyu bokk na ci ku ci warut ci ñun da ngaa war a naan, ku ci warut ci ñun da ngaa war a lekk. Kon nag ci lu ma amut may jégalu, waaye képp koo xam ne kii mën ngaa boole jàng alquran ak teral ñi jàng alquran, ñi ngi sakku ci yow nga jàng alquran teral ñi jàng alquran. Koo xam ne kii am nga ngant ci jàng alquran te nga am loo teralee ñi jàng alquran, ñi ngi sàkku ci yow nga def loo mën ci teral ñi jàng alquranul karim. Teraanga yi na bari te wuute te tege ci yoon te def lépp. Ahlul quran kuy teral ñooñ ahlul quran ngay teral, ñooñ ahlul quran nag moom wax dëgg yàlla yastahiquna bi kulli takrimin. Kon lu ci waay am lu mu bari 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 ak nu mu mën di toll ngir teral ñi jàng alquranul karim bu ko naw. Lu ci waay am lu mu tuuti tuuti sëñ bi bu ko xeeb, andi leen ñuy jàng alquranul karim. Yàlla nañu yàlla defal tawfiq ak taysir bi ni ko sëñ bi bëggee ñu defee ko ni. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar, di ñaan Sëriñ Muntaxa yàlla na fi yàgg lool te wér. Di leen nuyoo fii ci kër Sëriñ Touba gi jàkkaarleeg jumaa ji, di sof sunuy kàddu ci kàddu jëwriñ ji jiitu, di waxee ci wàllu organisation bi ci njàngum waajtaayu màggal gi li nga xam ne fas nañ yéene nosee ko. Njàng moomu nga xam ne moom la sëñ bi santaane, sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér, te jiital ci sëriñ Xabbaan mi nga xam ne moom la dénk daara yi, mu ànd koog sëriñ Xaadi Jaxate mi nga xam ne moo jiite rabita bi, ak Baay Ibrahima Si ak mbooleem sëriñ daara yi ak leeram gi di sëñ Abdou Fata, ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi. Ñun ñu féetale ñu ci wàllu organisation bi li jëm ci loolu. Ñu fas yéene organiser ko organiser bu mucc ayib, te di fàttali ñëpp nañ bëgg ñu gën ci taxawee. La sa jiitu, ñu jiital sa lool yar ak teggin ci wàllu ni ñuy ñëwee ak ni ñuy jàngee ak niñ koy doxalee. Ngir loole it li tax ñu koy fàttali mooy Sëriñ Tuubaa léppam dafa tënku ci yar ak teggin, ci jàng ak ci jàngale, ci yëngu ak ci dal, ci liggéey bu mu mën a doon dañ ko siy sàkku. Ba tax na ñun ñi nga xam ne ñoo yor wàllu organisation bi ñu ngi woo mboolem sëriñ daara yi Ak tuut tànk yi ñuy àndal, ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax njàng mi, ñu fexe taaral ko lool ci yar ak teggin, ngir mu gën a neex a teg ci kanamu sëriñ bi, ngir it buñ ko defee ba noppi ba teg ko ci kanamu sëriñ bi, sëriñ bi gërëm ko. Ndax lu mu si mën a doon nag, ngërëmul Yàlla ak ngërëmul sëriñ bi rek lañ si sàkku. Ngir mu yomb nu nag, faw ñu jiital si yar ak teggin. Kon bu boobaa niñ fas yéene nosee ko mooy bis bi nga xam ne mooy benn fanu safar, insha Allahu taala, bu ñu si Yàlla yóbboo, bëgg nañ si woo quartier Daaru Xuddoos ak Daaru Rahman, kër Sëriñ Sohaybu. Bis ba sa topp bëgg nañ si woo Surra ak Gede. Bis ba sa topp bëgg nañ si woo Touba Muski ak Guy Mbind. Bis ba sa topp bëgg nañ si woo Daarul Minan ak Daaru Tanzil. Bis ba sa topp bëgg nañ si woo Madiyana ak Saam. Bis ba sa topp bëgg nañ si woo Xaahira ak Daarul Mannaan. Bis ba sa topp bëgg nañ si woo Ndindi ak Baxdaad 2. Bis ba sa topp bëgg nañ si woo Ndaam, Daarul Alimil Xabir ak Lasar. Bis ba sa topp bëgg nañ si woo Ndaamaatu ak Ngelemu. Bis ba sa topp bëgg nañ si woo daaray soxna yi si njiital soxna Maam Maram. Bis ba sa topp bëgg nañ si woo Kër Ñang ak Belal. Bis ba sa topp bëgg nañ si woo Touba Njaareem ak Alom ga, Kër Ñang ak Mbal, Kër Ñang ak Mbal. Bis ba sa topp bëgg nañ si woo Touba Njaareem ak Alom ga. Bis ba sa topp bëgg nañ si woo Aliya ak Asalem. Bis ba sa topp bëgg nañ si woo Jannatul Mahwa ak Buqaatul Mubaarak. Quartier yii ñu woo am na yu ñu tuddul, waaye ci niñ ko organisé mooy am na bis yoo xam ne bu ñu wooyee ñii danañ woo ñeneen ñu bokkul ak ñoom. Lii li tax ñu tudd ko dafa fekk ne ab liggéey boo koy dox faw nga nos ko, faw nga organiser ko. Ni ko Baye Xaadi waxee léegi, yaakaar naa ne ñun ñëpp dégg nañ ko. Mënuñoo woo ndoo ñëpp, bu boobaa bu ñëwee xajuñ si pencum jumaa ji, du neex a organiser tam. Ni ñuy def rek mooy dañuy woo par ay quartier. Kon am na yuñ tuddul, des na leen woo insha Allahu taala. Waaye li sa gën a yitteel daal mooy njàng mi bëgg nañ mu rafet lool te nasu lool te ànd ak pasteef lool. Bu dee heure yi bëgg nañ lu mu naaj naaj naaj, 8 heures jàpp 9 heures nañ tasee si buntu kër Sëñ Fallou, si baasu Hizbut Tarqiyyah yi, comme niñ ko waxee, nekk fa di jàng di jàng di jàng ba julli tisbaar, yemale njàng mi foofu ba ëllëg teg jàmm insha Allahu taala. Lii daal ñu ngi si soññi képp koo xamante ne maanaam yaa ngi yor daara wala nga yor dongo wala nga mën a jàng alxuraan sax te yoroo daara. Baye Xaadi nag wax na loo xam ne it lu mat a bàyyiwaat xel la. Nañ xam ne njàng mi du caageen ne dañ ko woote si pénc mi rek fi la dalee fi la yem, déedéet. Ndax ku ne xam na ne sëriñ daara yi buñ ne safar taxaw na ak ñeneen ñu dul ñoom te mën a jàng alxuraan, dañ koy jàng sa seeni daara, di ko jàng sa seeni kër ba nit ñëwee si pénc mi. Waaye duñ seyam, dañ koy jàng sa seeni daara, di ko jàng sa seeni kër, di ñëw si pénc mi di ko jàng, ànd ak moom, ànd ak safar ji ba si fan yi mujj ñu koy jàngee si penku jumaa ji. Loole it Baye Xaadi ak waa Rabita bi di si def liggéey bu ama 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 am solo, di si jàng kamil yu bari, lim yu baree baree bari. Kon daal ak lu mën a xew mooy njàngum safar mi la sëñ bi soññe, di si soññ mboolem ahlul quran, waa Rabita bi, daaray alquran yi, sëriñ daara yi, dongoy daara yi, ñi mën a jàng te yoruñ daara, góor ñi, jigéen ñi, bàyyiwuñ kenn. Waaye si organisation bu rafet a rafet a rafet bu ànd ak teggin, ndax kat ku tudd Serigne Touba tudd teggin, ku tudd Serigne Touba tudd Pastef, ku tudd Serigne Touba tudd organisation. Kon yéen sëriñ daara yi, yéen ñi dëkk ci quartier yi, ñoo ngi leen di ñaan quartier bu nekk ña fa yor wàllu organisation, boo leen demee ngeen jën si waxtaan ak ñoom bu baax a baax ci nosin bu rafet, bu ànd ak Pastef, bu ànd ak di ñëw heure, di wàcc heure, ak organisation bu rafet. Man nag foofu duma daaneel te santuma Serigne Youssou Diop ak ñi mu àndal, ndax njàng mi ñi koy taxaw si laa bokk, te gis naa ne buñ fa demee di jàng taxawaay bëgg na yell ñu ngi koy taxaw sëriñ daara yi. Loolu moom teg naa si bët, kenn waxuma ko. Kon nag faw ñu beral leen seen sant ñoom it, te xam ne loolu ñuy def itam Sëriñ Touba lañ ko defal, ndax ñoom waa Hizbut Tarqiyyah yi ak sëriñ daara yi, sëñ bi moo leen boole njàngum alxuraan mi. Kon lu si waay def rek sa bopp nga ko defal, waaye lu si waay def Sëriñ Muntaxa nga ko defal. Ñoo ngi daaneel foofu sunu kàddu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.
Billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi santaat Yàlla sunu borom bi tabaraka wa taala, julli ci yonenteem bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sunu yaakaar Cheikhul Xadim, Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sun borom bi yàggal ko fi lool te wéral ko, man naal yi mu am ngir liggéeyal ko Cheikhul Xadim lépp, sun borom bi sottal ko. Ci kàddu Cheikh Mouhamadou Xabban Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Fadal, ñu siyaara bu baax a baax Sëriñ Abul Baraka mi nga xamee ne moom mooy xalifa Cheikh Mouhamadul Fadal, ak mbooleem njabootuk Cheikhul Xadim gi yépp, ak mbooleem taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Waa ahlul Quran nag, ci kàdduk Cheikh Mouhamadou Xabban Mbakke Fallilu, mooy santaat bu baax a baax ci li nga xamee ne weesu na, ci liggéey yu sell yi nga xamee ne doon ngeen ko def ci defin woo xam ne nii defin wu rafet la. Mu wax ne mi ngi koy seedeel Yàlla sun borom bi te di ko seedeel sëriñ bi ci neex a ànd gi nga xam ne neex ngeen koo àndal ci lépp loo xam ne ni Cheikh Mouhamadul Muntaxa woote na ko mu jëm ci wàllum jàngum alquran, seen taxawaay yu rafet yi nga xam ne yéen a ngi ko ci taxawee. Buñ ko tàmbalee nag ci sëriñ Xaali Jaxate ba ci sëñ Ibrahima si, mu mën a yóbbaale mboolem kuñ tuddut. Sëriñ bi wax ne mi ngi sant ñépp te di leen gërëm bu baax a baax a baax. La ca des nag moom mooy bis bu tedd bii nga xamee ne ñu ngi koy jublu si, mu nekk bis boo xam ne nii sunu yaakaar Cheikhul Xadim ci la génnoon ngir liggéeyal yonente bu tedd ba sallallahu alayhi wa sallama, waaye ngir liggéeyal diine lislaam. Loola nag xéewal yu tedd yi nga xamee ne indaale na ko, tax na it saa yu dellusee mu sant ci ñu ne na ñuy fexe ba di ko ci santaleel Yàlla sun borom bi tabaraka wa taala. Booy sant Yàlla sun borom bi nag, war na nag ki nga xam ne moo tax li tax nga bàyyeewaale ko ca xel bu baax a baax a baax, mooy sunu yaakaar Cheikhul Xadim. Loolu moo tax ndigal bàyyee ko waat ci kilifa gu tedd ka Cheikh Mouhamadul Muntaxa, mu jëm ci njàngum alquran mi nga xam ne wax na ne nan ko gunge bis bu tedd bi. Mu jaar ci Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xamee ne moom mooy mi nga xam ne moo jiite comité d'organisation bi. Sëriñ Xabban Mbakke wax ne mi ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm ci taxawaay yu rafet yi nga xam ne ñu ngi koy taxawee jëm ci mboolem murit yépp. Comme ñi nga xam ne ñi jiitu noonu lañ ko waxee rek, organisation bi noonu rek la war a demee incha allah. Mu wax ne nag ñi ngi ci fàttali ko waat ñépp, di leen ci bàyyiloo xel ci ñu xam ne li ñuy def Cheikhul Xadim radiyallahu anhu lañ koy defal. Bari gi am na solo lool, waaye am na lu ko ëpp solo te mooy sellal gi. Sellal gi moom la gën a yiitewoo ci bari gi. Mu wax ne nag fële ñu koy defee ca mbaarum Xisbu Tarqiya, muy mbaar mi nga xamee ne ma nga ca buntu kër Cheikh Mouhamadul Fadal, ñi di ko ànd ak Sëriñ Yuusu ak ñi mu àndal ñëpp ci taxawaay yu rafet yi nga xam ne ñu ngi koy taxawee. Sëriñ bi wax ne ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax ci seeni taxawaay yi. Waaye tamit nag ñu bañ a fàtte waale ci ne it xasaidul xadimiya yi ci la bokk, ndax daaw niñ ko daan doxalee mooy alquran day yëkkati, waaye tamit nag xasaid yi dafay yëkkati ko. Ñaar yooyee lañ fa daan boole, ñaar yooyee lañ ko daan dundalee. Mbooleem ñi nga xam ne it ñoom ñooy waa Xisbu Tarqiya, ca ni nga xamee ne bëgge woon nañ ko, mooy mbooleem gox yi ñuy woo, bépp gox boo xam ne nii amaale nga ab kuréelub xasida, rawatee nag ay jàngikati alquran yu jàng xasida, moom loolu tawféex lay gën a nekkee. Mooy ñooñe moom ña nga xam nañ xam ne am nañ ci wàll ci bis bi bu baax a baax a baax. Loolu lu ñuy fàttale waale la. Sëriñ bi wax ne nag mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, xam ne ni it mbir mi mbirum ñëpp, kenn bàyyiwu ci wala it kenn du ci bàyyi it, ndaxte kiñ koy defal moo neex a defal lool, waaye tamit nag kiñ koy defal nag danoo jël mbir jox ko borom. Lii ñuy def muy alquran, Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim moo ko moom, loolu faaw ñu bàyyee ci xel. Loolu it du suñuy wax. Sëriñ Tuubaa moo ne malakanil qur'ana tamlikan yaduum, man kat Yàlla sun borom bi mooma moomale alquran ci moomale goo xam ne ni day sax dàkk nag, yaduum. Comme que moomale guy sax la nag, saa su nekk Loolu rek la ñuy jéem bokk ci ñi nga xamee ne dañuy saxal loolee, bokk ci ñi nga xamee ne dañuy maanaam sëriñ bi bu ëllëgee dinañu puugare woo ci ñi nga xamee ne dañ daan yëkkati wala fexe nañ ba mbirum alquran moom du taxaw mukk. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu fekke ko te lépp luñ ci def mu nekk loo xam ne nii lu sëriñ bi nangu la, ndax lépp lu ñuy def loolu rek lañ ciy jiital, mooy sëriñ bi nangul ñu li ñuy def. Loolo mooy li nga xamee ne moom mooy sunu taxawaay, ndax danoo jàppe ne mbir mi moom mbirum Cheikhul Xadim la, ndax daa waxoon ne li ma moom mooy téereb Yàlla bi, kandil kitaabu wal xadiis wal adab, la jamu fiddatin wala jamu dahab. Wax ne li ma moom, li nga xam ne mënees na ma ko moomale borooma ma ko ne man lii man maay borom, mooy téereb Yàlla sun borom bi tabaraka wa taala ak waxi yonente bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon yeneen ak ay teggi ni nag yeneen yu dul loolu, kon day mel ne moom dañ ko jox defe ne sëriñ bee ko moom, waaye sëriñ bi moomu ko. Cheikh Mouhamadou Xabbaan Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Fadal di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp ci taxawaay yu rafet yi tey soññee te xam ne ndigal ñëwati na. Ndigal nag mbokk yi jëfe rek rek. La Sëriñ Tuubaa waxoon ne ci sifaatu saadiqil murid yi, wax ne kat am murid dëgg-dëgg bu ñu xàmmee ne dëgg-dëgg murid la, mooy lu mel nii, thumma imtithaali amrihi xaysu warad, mooy mu jëfe ndigal li fu mu fi man di rote nag. Rawatee nag bu nekkee ndigal loo xam ne ni ndigalu bànneex la, ndigal loo xam ne nii dafa ñëw ci ahlul quran, waa ahlul quran war caa dox. Yaakaar nañ ne sun borom dina ci def ndam lu wér a wér a wér. Sëriñ baa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñu xam ne rek liggéey baa ngi noonu, nañ ci dox bu baax a baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Mbàkke, jërëjëf Sëriñ Omar Cissé, jërëjëf Sëriñ Xaadi Jaxate ak Sëriñ Cheikh Ibrahima Sy ci kaddu yi nga xamante ni yëkkati nañ ko ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, ak ci ndigalu Sëriñ Mouhamadou Xabaan mi nga xamante ni moom la sëriñ bi taxawloo njàngum alxuraan bi. Kon muy njàngum alxuraan mi nga xam ne ci weeru safar yi lañ koy def ci mbaar mi nga xam ne moo nekk ci buntu kër Cheikh Mouhamadou Fadel jàkkaarloog jumaa ji, ak li nga xam ni ci jullikaay it bi ni ko sëñ Xaali fàttalee ñi ngi koy def ci ñetti fan màggal. Kon nag mbooleem daara yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir dëkk bi, kenn ku ci nekk ak ci quartier bu mu nekk, am nañu bis boo xamante ne woo nañ leen, des na leen yëggal itam bataaxal bu leen koy won, ñu sàmmonteeg waxtu wi muy 8 waxtu ni ñu ko waxee, te def ko njàngeen mu sell ni ko sëriñ bi diglee. Di ñaan suñu boroom ci barkeb Sëriñ Tuubaa mu yegg leen ci ak jàmm, ñu def ko ni ko Sëriñ Tuubaa diglee, sàkku ci ngërëmam te am ko ci. Di ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa mu yàgg fi te ànd ak wér. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.